Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne YouTube bi di thiedakar.net. Ñu leen di dalal seen jotaay xibaar bi nga xamante ne mooy 7 à la une. 7 à la une bi nag tey dinañ ko doore ak jéey bi nga xamante ne moo am ca Touba Mbacké ginnaaw taw bu bëri bi mu fa taw, ab xale bu am 2 at moo lab ci biir ndox mi. Rappeur bi nga xamante ne mooy Julio L'Absolu te mu tudd Souleymane Ndiaye nag, moom yoon da koo teg loxo ginnaaw bi mu wuy jee démb dégg ci ab convocation bu ñu ko defaloon ci benn morceau bu tudd Tarixa bu mu génnee woon ci atum 2020. Dinañ dikkaat ak yéen ci biir xibaar yi, leeralal leen ko. Ñu wax ba tey ci mbënn mi nga xamante ne moo am ci semaine bi ñu génn ci biir réew mi. Loolee nag tax na ba nguur gi mobiliser lu toll ci 20 milliards ak 8 ngir xeex li nga xamante ne mooy inondation yi, dimbaliwaale ñi nga xamante ne ñoo ci jota loru. Ñu àddu ci wàllu politique ak leader politique mouvement Gëm Sa Bopp bi nga wuy ji préfet bu Dakar nga xamante ne da koo tere mu def ay affiche fi nga xamante ne mooy ci mbedd Ndakaaru yi. Affiche yooyee àddu ci li nga xamante ne moo nekk ci mbirum élection locale yi. Préfet dafa jàpp ne loolu mën na jur trouble à l'ordre public. Ñu dem ci information people ak actrice bi nekk ci Madior ak Dior tudd Naar Diop. Moom nag may nañ ko 10 million ci mariage bi nga xamante ne moom la amaloon démb, ab Gambien moo ko takk. Dinañ jeexalee jotaay xibaar bi ci 7 à la une ak ki nga xamante ne mooy Iran Ndao. Moom nag indee dina coow ci biir réseaux sociaux yi ginnaaw bi mu xamlee ne dafa jongu ñaari yoon ci ab vidéo. Loolee nag merloo ñu bëri, ñeneen ñi jàpp ne prêcheur bi mu toll ni xamatul lu muy wax ndax ay sortem dañoo bëri. Boo leen taaxirloo ginnaaw bàkk bi, ñu yaatalal leen xibaar yi. Mbënn bi nag jur na ab tiis fee nga xamante ne mooy Touba Mbacké, ci quartier bi ñuy wax Niw ga. Foofu nag ab xale boo xamante ne 2 at la am moo lab ci biir ndoxu taw yi nga xamante ne moo fa amoon ci semaine bi ñu génn. Lab boobee nag dañoo njort ne du loon loo xamante ne lu naturel la. Ñoom dañoo jàpp ne ab soxna moo fa sànni xale 2 at booba neen ci biir ndox mi ba mu jot fa ba mu jëlee ca faatu. Artiste bi nga xamante ne ab rappeur la mu nekk Souleymane Ndiaye, ñu gën koo xam ci turu Julio L'Absolu, moom nag yoon da ko teg loxo démb ci dimanche bi ginnaaw ab convocation boo xamante ne moom la demoon wuyu ji. Li ko waral nag mooy ab morceau boo xamante ne tëggoon na ko ci atum 2020. Morceau bi mi ngi tudd Tarixa. Morceau boobee nag jur polémique bu rëy. Moom nag ñu ngi koy toppee li nga xamante ne mooy outrage au ministère du culte ak provocation d'actes d'intolérance entre communautés religieuses. Loole nag moo ngi sokkeekoo ci ab morceau polémique bu tudd Tarixa. Way boobee mi ngi ko tëggoon ci atum 2020 ngir rafetlu rattaxal bi nga xamante ne moo am ci diggante këru diine yi am fii ci Sénégal, ci période bi nga xamee ne télé yi temps yooyu dañoo doon def li nga xamante ne mooy promotion concurrence entre tarixa diine yi. Moom nag am ay extrait yoo xamante ne dañ ko cee daggoon, publier ko ci réseaux sociaux yi. Loolee moo juróon ay plainte yu bari ba démb lañ koy doog a jox ab convocation, ci lañu ko jàppee. Mu ngi garde à vue actuellement. Ñu àddu ci li nga xamante ne mooy mënd mi ginnaaw bi Macky Sall, président Macky Sall defee ab réunion d'urgence vendredi ca palais ngir li wax ci li nga xamante ne mooy mbënn mi am ci biir Sénégal. Déclenché nañu plan Orsec ci week-end bi. Ci noonu nag directeur du budget bi nga xamante ne mooy Mamadou Moustapha Ba mi ngi yëgle ni nguur gi décaissé na lu toll ci 20 milliards ak 8 ngir xeex li nga xamante ne mooy mbënn mi ak dimbaliwaale ñi nga xamante ne dañ cee loru. Ñu àddu nag ci wàllum politique ak coow li nga xamante ne moo am diggante Bougane Gueye Dany ak préfet bu Dakar. Moom nag préfet da koo xëy tere ne ko bu mu def benn affiche boo xamante ne dafay wax ci wàllum élection locale yi fii ci Ndakaaru Njaay, ndax loolee mun na créer li nga xamante ne mooy trouble à l'ordre public. Tey nag xëyoon na wuyu ji. Bi mu génnee ca wuyu boobee sax nee na kii di Antoine Félix Diome bëggul lu dul wax ne affiche yooyu mun naa jël trouble à l'ordre public ci li nga xamante ne ni ndaw ñi mën koy nañ koy jéem di ko tàppi wala di ko tafaat, mu indi loo xamante ne ay acte de vandalisme la ko tubaab di wax. Ci loolee nag nee na nañ préfet nee na waa mouvement Gëm Sa Bopp nañ ko dindi seen affiche yooyu ci ni mu gën a gaawe, su dul loolu dinañ ci jël ay dogal yu gën a yees. Ñu dem ci célébrité yi nga xamante ne nag ñu ngi woy di amal ay mariage seen biir. Weekend bii nag kii di Naar Diop nekk actrice ci série bi nga xamante ne mooy Madior ak Dior moo doon marié. Moom nag ab Gambien moo ko takk, may na ko lu toll ci 10 million ci li nga xamante ne mooy may gu njëkk. Ñu jeexalee nag 7 à la une bi ak ki nga xamante ne mooy Iran Ndao. Moom nag fan yi ñu mujj yëpp day def ay sortie, bi ci mujj nag doon na loo xamante ne dafa jur ab coow ci biir réseaux sociaux yi. Ñu bëri dañoo choqué ndax prêcheur bi da doon xam leen ni moom mi def nañ li nga xamante ne mooy jong, def na ko ñaari yoon, di ko expliquer ci benn vidéo boo xamante ne ñu ngi koy partagé fépp ci réseaux sociaux yi. Loolee nag di ay kàddu yoo xamante ne dañoo ëpp ci internet yi, nee nañ loolu ëpp la, warul di toog di wax loolu noonu. Ñenn ñi jàpp ne dafay wut buzz, ñeneen ñi nag jàpp nañ Iran fi mu toll ni àndatul ak xelam ndax li muy wax dafa bëri torop. Lu ci yees ci xibaar yi ñu leen Dinañ leen ko indiwaatal ci C'est à la une bi nga xamante ne moo fi ñëwaat vendredi. Ginnaaw bi, continuer leen di wéyandi di suivre suñu ay programme ci seen chaîne YouTube bii di Thiey Dakar ak suñu site internet bii di thieydakar.net. Ñuy rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun di ñu teewlu. Jërë ngeen di jëf, ba beneen yoon.